Idrissa Seck bi muy woo Ousmane Sonko pour dem këram, mi ngi toog ak Macky Sall. Idrissa Seck l'après-midi la fa naroon dem. Ousmane Sonko moo ko ni mu ñëw 5 heures du matin.
Am na ci preuve.
Daf maa sëñ bi, man du ma waxantoo.
Léegi lan lañ lay bàyyi ngay Am sa preuve.
Du ma.
Waaye yow mënoo fen rek.
Le 27 ci fajar, le 27 ci fajar, sama garde du corps baa ngi nii, mun na maa ngi teg sama xëdd, samay beñe dugub. Xam nga man damaa bëgg beñe dugub. Teg sama beñe dugub, sama café, bay commencé xëdd, moom mu ñëw fëgg ci bunt bi. Sama soxna ñëw ne ma: "Ah, kii de nee na Idrissa Seck ngi ci suuf."
Gis nga plainte bi mu amee. Parce que lii mënuma koon wax tant que jugement bi amul. Plainte bi mu amee, tribunal bi dafa def réquisition. Xam nga tribunal am na droit boobu demander, parce que Sonko dañ ko xaar xaar indiwul preuve. Tribunal am na droit demander IGF ak IGE directement ndax rapport bi am na.
Finalement.
Le tribunal a fait des réquisitions, bind IGF laaj ba xam rapport bi am na, bind IGE laaj ba xam rapport bi am na, bind Cour des comptes xool ba xam rapport bi am na, bind OFNAC, maanaam surtout yi def rapport yépp, tribunal daf leen bind. Ñoom ñëpp ils ont répondu que rapport amul.
Ah bon, donc rapport amul.
Rapport amul. Dama ni la tribunal moo def réquisition, bind IGF. Li ma la wax ni exclusivité laa lay jox, parce que tribunal dafa am droit boobu.
Mais Birahim Seck mi nekk témoin te ci procès bi ñu gis ko aussi.
Mais Rapport amul. Rapport amul.
Mais xam nga, par la force des choses, coow li boo xoolee, c'est pas pour rien Mame Mbaye Niang rek moo jëloon à l'époque initiative démissionner, parce que rapport bi nga xam ne inspection des finances moom la defoon, Mame Mbaye Niang la gën a taxal keneen.
Mame Mbaye Niang a été acculé par Macky Sall en conseil des ministres. La démission du gouvernement de Mame Mbaye Niang a surpris tout le monde, sauf Yérim Post. Votre bloc préféré a eu vent depuis plusieurs semaines du froid qui s'était installé entre le président de la République, Macky Sall, et son désormais ex-ministre du Tourisme, Mame Mbaye Niang. Un incident insolite et public a eu lieu entre les deux hommes. De mémoire de ses participants, pareille scène n'a eu lieu qu'une seule fois en Conseil des ministres sous le magistère de Macky Sall.
Liñ ma def tooñ la. Parce que tooñ mënta weesu. Lii wóor na leen ni waxuma ko. Parce que lii c'est très grave. Parce que ñi ngi may wax loo xam ne ay fen la. Musuma wax lii. Nañ ko régler compte kat man maa wax lii ah.
Problème Ousmane Sonko, il faut le régler définitivement. Moom laa wax, dama koy affaire Ousmane Sonko, il faut le régler selon la loi. Boo koy appliquer la loi, ñuy rey Sénégalais, 90% des Sénégalais nan leen rey, 10% yi continuer dund.
C'est grave ça.
Man loolu laa gëm.
Grave.
Man loolu laa gëm.
C'est génocidaire.
Li ma gëm, Omar, li ma gëm mooy gis na la loi.
Ne les 99 Sénégalais pour 10.
Waaw.
Par là, parce que la loi.
Dura lex sed lex.
Loi lu muy Non, waxuñu ko loolu.
Xam nga Xam nga loolu mooy lan?
Non, waxuñu ko loolu. La loi est dure, mais c'est la loi, mais waxuñu boobu sens.
Ma ni.
Du boobu sens.
Affaire bi xam nga nooy def.
Du génocidaire.
Affaire bi da ngay.
C'est grave.
Tu amènes la logique juridique jusqu'au bout.
Ça c'est grave.
Lu ñu am jël. Gis nga, Poutine amul téléphone portable. Poutine du xool internet. Poutine du xool télévision ci àdduna. Xam nañ ni musuma taxaw ni nañ rey 90% des Sénégalais, musuma ko wax.
Yaa ngi minimiser.
Non, defal naa, même bu ñuy àtte ñuy rey nit ñi ñëpp di dee. Déglu baax li ma la wax, déglu baax li ma la wax. Même bu fekkee ne bu ñu àttee, dañuy jël ay bal tiire nit ñi ñëpp dee, ñu suul leen.
À ce point.
Pour une affaire privée.
Déglu, dama lay wax li gën a dee.
Pour laver son honneur.
Dama lay wax li gën a dee.
Pour l'honneur de Mame Mbaye Niang.
Déglu, dama lay wax li gën a dee. Bu fekkee dañuy àtte ñu téye nit ñi rey 90% de la population du Sénégal, nan leen rey. Ñi ci des Déglul ma wax.
Vous pouvez pas dire ça.
Ñi ci des continuer di dund ci république ak ci état de droit. Affaire Ousmane Sonko, il faut le régler selon la loi. Boo koy appliquer la loi, ñuy rey Sénégalais, 90% des Sénégalais nan leen rey, 10% yi continuer dund.
C'est grave ça.
Man loolu laa gëm.
Grave.
Man loolu laa gëm. Xam nañ ni musuma taxaw ni nañ rey 90% des Sénégalais.
Non, sincèrement nag booy neexul ba neexul, mais man awma benn yaakaar ci Sénégal daal, awma ci yaakaar. Chaque jour am déception, chaque jour, chaque jour ma am déception.
Ngi daw amul lu ma mus a wax Sénégalais yi te amut, mais ñoom nu ñuy réagir Mooy essayer xool nu ñuy taqalee sama der.
Diabolisation.
Sénégalais bi ma commencé wax, bi ma commencé wax ci pétrole bi, xam nga lu ñu njëkk a def? Ñu ne Sénégalais yi, waaw, dafa am ay sociétés yu nekk ci gannaawam, ay sociétés pétrolières. Ab journal fii dem na ba bind Waaw, ab journal Observateur ba ma koy nommé.
Tullow Oil.
Dem na ba bind fii à la une ne Sonko dans de sale drap, Tullow Oil moo koy fay xaalis. Il a fallu que Tullow Oil bind ne man xaw ma Sonko, mosuma koo gis. Yooyu la ñuy def, c'est-à-dire ci diabolisation, ñoom ci loolu la ñu nekk. Parce que ñoom xam nañ ni ñoom kenn xooletu leen bët bu rafet. Mais man mii sénégalais yi yaakaar ni kii ku jub la, kii waxkatu dëgg la, kii to naag politiciens yu bëri. Ñoom lu ñuy def rek ba gëmloo sénégalais ni waa ji ak ñun benn lañu. Waaye maag ñoom duñu benn, mënuñoo doon benn. Man Yàllaa ma ko may, maa ngi sant Yàlla. Man dama jub, moo wax ko fii mu leer nañ, du tagg sa bopp nag. Musuma sàcc alalu réew mi, musuma jël lu ma moomul, musuma dugg ci ay dil yu leerul. Yàllaa ma ko may, ma koy sant Yàlla. Su dul woon loolu, Pape Alé, 5 ans maa ngi politique, 5 ans maa ngi politique fii ci réew mi, nekk opposant radical. Lu ne jaar naa ko ak ñoom, jël nañu seeni renseignements généraux, jël seen administration, fu ne wër nañ fa di enquête ci man.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Temps yi nag da ngeen a fàtte, da ngeen di fàtte like yi, xaw ma nu mu fa demee noonu, mais dee leen like gars yi. Like yi 0 franc la, laajul dërëm, da nga koy laal rek nga continuer seetaan. Mais avant loolu ma leen fàttali ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di setu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di yor biteel boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora, incha allahu rabbi, képp ku ko Yàlla nattoo rek, boo jëlee numéro boobu ci suuf nga jokkoo ak moom, incha allahu rabbi sa aajo dina faju. Muy Serigne Moustapha Mbacke moomu di ñaan tamit di li si xaar, képp ku jokkoo ak moom daal, incha allahu rabbi sa aajo dina faju. Mais gars yi, ma ñëwati, gis ngeen li ma leen fi indi lépp, maanaam xam ngeen lan moo tax ma won leen lii yëpp. Maanaam yéen fan yi yéen a ngi nekk di mer ci benn waay boo xam ne dafa mel ne da ngeen koy fàtte quoi. Yéen da ngeen di fàtte kan mooy Cheikh Yérim Seck, wala déggal ma naan Cheikh Yérim Seck, Seck sax maa yum Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck nga xam ne moom daa fena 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 fen ba sexe, moom dafa mujjee sexe, moom dafay toog rek, même bu toogoon noppi waxul dara da ngay xam ne kii fenkat la.
Astafurlah.
Yéen kooku moo leen di merloo quoi. Gis naa si ay patriotes yoo xam ne li muy wax daf leen a naqari, ay Ousmane Sonko, ay waa Qatar ñoo ko financé, ak benn député bu mën a fen boobu moom tamit taxaw Assemblée nationale di fen ay fenam. Yéen ñii war ngeen a xam ne amuñu argument, amuñu argument. Depuis 2015 ba léegi façon tuuma bu nekk yëkkati nañ ko teg ko ci kaw président Ousmane Sonko, te ba léegi mosuñoo am ndam. Ñoom nag amuñu jom, amuñu ngor, gëmuñu Yàlla. Yéen 2010, 2015 ba léegi ngeen topp benn waay di ko tuumaal, façon tuuma bu nekk ngeen jël ko. Mais xam naa ne Ousmane Sonko moom, bu dee li ngeen koy waxal yépp moo ko def, ma xam ne defkat bi gën a mag ci àdduna mooy Ousmane Sonko. Wax si yéen li ngeen koy jiiñ moo bari. Bu tayee ngeen ne terroriste la, bu subaa ngeen ne ay mouvement yu nekk Qatar ñoo koy kii, bu ginnaaw suba ngeen ne dafa violé, bu ginnaaw suba waatee ngeen ne non non non. Yéen comme ay mala, yéen ñii comme ay mala, comme doo leen réfléchir. Waxuma yéen ñi may seetaan de, ñii wër Sonko ba koo lekk ñooñu laay waxal. Comme ay mala, maanaam dañoo dem ba àndatuñu seen sago, duñu xalaat. Yéen gëmoo leen Yàlla, gëmoo leen yonent, gëmoo leen alxuraan, gëmoo leen biibul, gëmoo leen dara, gëmoo leen sax seen bopp, parce que ku gëm boppam du mel ni ngeen mel nii di wër di fen suba ba ngoon ñu lay fay. Ngeen yaakaar ne loolu day wéy, loolu moo fiy jeex incha allahu rabbi. Fi mu toll nii nag li ngeen dund nii ngeen bëggul mu jeex, ngeen a bëgg continuer di fen seeni fen, ñu di leen jox xaalis, ngeen yor seeni passeport diplomate, yor seeni 4x4, yor seeni immeuble, di wër àdduna, di dem fu leen neex. Loolu ngeen bëgg. Loolu nag day jeex 2024 incha allahu rabbi. Toog muy dox day jeex 2024. Da ngeen di ñaq jariñu, ñaqoo leen ngeen noq fële ca xaj. Ngeen baalu ma yéen ñi may seetaan, parce que kii su ma leen rusul woon dama koy wax li ma ko bëgg a wax, mais yéen laa rus, xamee woo leen ma wax ji ñaaw. Mais Cheikh Yérim Seck fenkat bu mag bi warul merloo benn patriote. Li mu wax nag duma ko teg fii sax, yéen déggal ngeen ko seen bopp yéen ñëpp, n'est-ce pas?
Moom bu chaque vendredi, xaw ma vendredi xaw ma samedi, seen émission boobu nga xam ne comme ni ma leen ko waxee woon rek, daf ci am part moom boo xam ne à part la quoi. Yéen kii ñaata yoon ngeen gis Maimouna Ndour di ko invité ci plateau boobu? Ñaata yoon? Chaque mois dinañ ko fi invité lu mat deux fois. Du maa leen ko doon wax ci jamono yee passé. Léegi saa yu génnee wax ay waxam sànni ci penc mi, gars yi nekk ci ngat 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 ngat, ñii di ci mer, ñii di xuloo, ñii di lii. Yéen a war a noppaliku ci Cheikh Yérim Seck mi. Kii dafa fen ba nuroo kiy fen, ba danga koy xool xam ne fenkat la. Man say doom laa yërëm quoi. Say doom moom chaque jour ñu am gàcce parce que seen baay fenkat la. Cheikh Yérim Seck fenkat bu mag nga, te dangaa war a xool sa njaboot. Yow bu dul yow sax nga xool sa njaboot. Yow alalu fen ngay dundalee sa njaboot, alalu fen ngay joxe sa lekk sa njaboot, alalu fen ngay fayee courant ak ndox. Bu dee yaa ngi fay courant ak ndox sax nag laa wax. Alalu fen ngay fayee sa jàngu doom. Say doom xam naa seen yoon nekku ci affaire, bëgguma leen tudd quoi, mais xam naa ne lu leen dal ëllëg yow yaa leen ko teg parce que joxoo leen lu lew. Bàyyil fen Cheikh Yérim Seck, bàyyil fen. Président Ousmane Sonko tuuti nga ci fenal ko, mënoo koo fenal. Lu ma wax loo nag, dégg nga lu ma la wax. Te yéen patriote yi, kii bu mu leen yëngal, kii fenkat la. Yéen war ngeen xam ne fenkat la.
Waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ko Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxam siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle. Da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat, te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu na xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, Cheikh Yérim Seck moom xam naa ne su ma ko toppee day jeexal xolu gars yi, mais bugguma kenn di mer ndax Cheikh Yérim Seck jaru ko. Cheikh Yérim Seck jarul mer gars yi, Cheikh Yérim Seck jarul mer. Di leen fàttali ne maa ngi ànd ak Serigne Saliou Mbacke borom njurul, yor garab boo xam ne moo ngi tudd borom njurul, di faj 15 maladies yoo xam ne képp koo xam ne am nga ci benn boo xam ne rek yaa ngi ko yëg ci sa yaram, boo jokkoo ak Serigne Saliou Mbacke borom njurul moom, incha Allahu rabbi sa aajo dina faju ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mais am na fasu amig daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, am na benn siège bu nekk fii ci Dakar, am na beneen boo xam ne mu ngi Mbuur, am na boo xam ne mu ngi Touba. Mais képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi sa aajo dina faju. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Mais nag Cheikh Yérim Seck, bu ñu fontoo ñun duñ sa moroom.